Te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk a def suñu xel yi le. Bu doon suñu sago bàyyi di dëkke naan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci ku dëkke foo su màggee mere ko deful dara yoy yoy yoo ku nu deful dara. Gone lañu te gëmuñu leen lu dul lii ñuy bégal saa yu ne. Xale lañu te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk a def suñu xel yi le. Bu doon suñu sago bàyyi di dëkke naan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci ku dëkkee foo su màggee mere ko deful dara yoy yoy yoo ku nu deful dara. Danga nangu jàng ngir màgg jàngale, déglu ngir màgg mën digle, jàng ngir màgg bañ rëccoo. Nanga nangu jàng ngir màgg jàngale, déglu ngir màgg mën digle, jàng ngir màgg bañ rëccoo di bañ ku la deful dara yoy yoy yoo ku nu deful dara. Gone lañu te gëmuñu leen lu dul lii ñuy bégal saa yu ne. Xale lañu te xamuñu leen lu dul lii ñuy jëkk a def suñu xel yi le. Bu doon suñu sago bàyyi di dëkke naan ñëw leen ñu foo wala dem leen foo yi ci ku dëkkee foo su màggee mere ku ko deful dara yoy yoy yoo ku nu deful dara. Nanga nangu jàng ngir màgg jàngale, déglu ngir màgg mën digle, jàng ngir màgg bañ rëccoo. Nanga nangu jàng ngir màgg jàngale, déglu ngir màgg mën digle, jàng ngir màgg bañ rëccoo di bañ ku la deful dara yoy yoy yoo ku la deful dara.
Oh. Hi, assalamu alaikum to everyone. Welcome back to my channel. Di leen nuyu rek, ku si nekk sa tur ak sa sant, naan leen yal na seen jàmm yàgga laa leen di ñaanal. Tey nag maa ngi nii indi leen programme bi nga xam ne moom la ñuy wooyee Xalel ak ki ko daj, xalel ak li mu daj, xalel ak li mu daj. You understand? Bem ñëw nag far génna gedd dikkam di ñëw fuli si li nga xam ne moom la ñuy wooyee diaspora bi, di diaspora bi. Li ko ko defloo nag du sagoom, li ko ko defloo du coobareem, li ko ko defloo du lu ko neex. Li ko ko defloo mooy dafa daw metit pour dabu bànneexam ci li des ci dundaam. Li nga xam ne ba tey ñuy wax ne ki ko ko defloo jigéen la, waaw, te beneen ki ko ko defloo tamit góor la. Ndi jigéen mooy woon jabari papam, ba tey di jabari papam, mooy ki forcé papam pour ñu joxe ko taalu bi. Xale bii nag yaay ji naar la, naar bu weex tal. Mu ñëw juddu am ci xeesaay bi, xeesaayu naar bi, am ci karawu naar bi. Waaye ba ko yaay ji juree daf ko fa bàyyi, gedd ko ak baay ji, mbaa mu abandonné ko lañ koy wooyee, mu dem. Yaay ji nag li tax mu def loolu, moom tamit du nekkut ne dafa daw responsibility rek de, déedéet. Dafa ragaloon moom it ay mbokkam, ndig bu yenoo doom dem ci mbokkam yi dinañ ko doon mbugali, ndig nit ku ñuul la amal doom ji. Te moom moo papi xale bi ñu ngi tase woon ci restaurant boo xam ne papi xale bi fa la daan liggéeyi. Moom yaay ji nag naar la, comme li ma leen di wax nii, naar yaa gën a gedd nit ku ñuul torop, naar yaa gën a bañ a am ak nit ku ñuul torop. Ndig booy bi dem na ba màgg tey, ñu xam ne deretu naar piir dafa nekk ci ko biiram. Yaay ji gedd ko, bàyyee ko baay ji, baay ji dem takka beneen jabar. Bi mu takkee beneen jabar nag, mu ama jabar jooju ay njaboot, waaye xale bi moom rek moo ci nekkoon der bu weex foofu ci biir kër gi. Moom rek moo ci gënoon a rafet sax, ba nga xam ne ku dugg si biir kër gi moom nga dee njëkka notice, moom nga dee njëkka gis ci biir xale yi. Loolu demoon ba indi fiiraange digganteem ak ay doomi baayam, digganteem ak jabari yaay ji. You understand? Léegi jabari yaay ji, ama jabari baay ji, jabari baay ji forcé pour ñu joxe xale bi yarluwaan.
Léegi biñ koy joxee sax yarluwaan, fekk na mu nekk tuuti waxambaane, nekkuloon xalel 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 torop tam, waaye nekk na waxambaane boo xam ne demoon na ba am ay 9, 10 years, ñu joxe ko yarluwa lifin comme ci taalube yi nii daal. Waaye fiñ ko joxee ci taalube yi pour mu nekk ci daara bi dafa soriwaate ak ñoom dëkka bi nekk ci Afrique, seen dëkkuwaay yi ñoo soriwaate ba nga xam ne papa yi du ko daan dem seeti. Génne nañ ko ci famille bi, génne nañ ko ci famille bi. Mbokki papa ji bëgguñu woon a jël ñoom it seen responsibility pour ñoom ñu amee xale bi ci seen boppa. Ngeen gis ne lii dafa nekk loo xam ne dafa daw yaram torop. Bañ ko joxee nag taalu bi, mu génn ci biir kër gi, ñu joxe ko pour mu nekk taalu bi, pour jabari papa ji ne na dem jàngi alxuraan. Te moom fekkoon na mu am sax ñetti doom ci biir kër gi. Te bi mu amee ñetti doom yooyu noonu, kenn ci doomam yi demuñ pour nekka jàngi alxuraan. Ñoom ñëpp ci école yi tubaab bi la ñuy dem, école yi tubaab bi. Léegi xale bi moom ñu génnee ko, ñu yóbbu ko, moom mu dem jàngaani pour ñu sédd ko daal. Mu dem, mu génn ci seen biir famille. Dafa am papa yoo xam ne ñoom tamit dañ dee mun a daw seen responsibility mbaa di bugg a def li jabar bugga, li neex jabar. Loolu am na ñoo xam ne dëgëruñ foofu. Lii moo tax xale bi génn ci biir kër googu noonu. Te bam génnee mu dem nag ca daara ba, daara bi dafa bari ay taalube yu fa nekk. Waaye moom ba tey taar bi ko Yàlla may, te góor la de, moom rek la ko may ci biir taalube yooyu. Ñu demaat ci foofu ci daara bi, moom foofu yëpp moo fa gën a rafet, moo fa gën a xees. Wallahi azim, moo fa gën a rafet, moo fa gën a xees. Dafa am taar bu nekk ci moom ba nga xam ne buti sax dafa green, dafa verte. Oh yes, parce que man gis naa photoom, gis naa nataalam. Te léegi la gën a rafet sax, macha Allah, ni moo magee la gën a rafetee. Waaye dafa am lu ci lalu mu daw yaram, mooy li ñuy ooyee ne ustaas ba ca daara ja waroon koo jàngal, waroon koo xamal, waroon a am ci moom yërmande. Ustaas boobu mu ngi amoon ñeenti jabar ci biir daara jooju noonu. Waaye xale bi, ustaas gi daf ko bëggoon, bugga boo xam ne buggewu ko woon rek ndig dafa am yërmandeem, buggu ko woon rek comme doomam, waaye daf ko soppoon, bugg ko comme jigéen, di ko tëddoo. Tëddoo mooy sexe. Yéen mi xamut la nay tëddoo. Ustaas bi bañoon na ba xale bi su waraana dem yarluwaani, aw ma ñaani, comme taalu bi, almuudu bu mu nekka, bu waraana dem, comme xale yi ñoom ñëpp a daan dem, ku si nekk nga dem ñaani ci mbedd mi, li nga am nga ñëw indil ko ustaas bi. Xale yëpp dañ ko daan def bam des moom. Moom nag nim ko jàppee woon mooy ustaas bi daf ko bëggoon, waaye du woon bugga boo xam ne daf ko bëggoon comme doomam, déedéet. Bu xale yépp génnaan dem ñaani, jabaram, jabari ustaas yi ñoom ay jaaykat lañu woon, ku ci nekk amoon nga loo daan jaay, kenn du nekk ci biir kër gi. Ustaas bi daf ko daan tëddoo, moo ko jàngal lan mooy sexe, moo ko jàngal lii nga xam ne mooy góor ak góor. Ustaas bi moo ko ko jàngal. Te moom amutoon benn mbokka bu muy mun a dem jooye la affaire am, amuloon benn kenn ku ko fa daan seet si. Lim munoon a jàpp rek mooy ustaas bi mooy yaayam, mooy papaam, ndi moo koy dundal te moo koy dina daan dóor ñépp bam des moom ci biir daara ji ba tey. Dina daan ñàkk a jox ñeneen ñi lekka, waaye moom dina añ, dina ndékki, dina añ, ba ci njogonal sax lu ustaas bi lekka dina ko lekka. Waaye ustaas bi bër bu set daf ko daan tëddoo ay ñetta ñeenti yoon, te mu ngi am ñeenti jabar. Bañ na ko ba fim daan tëdd, fu ustaas ba ayee ci néegi jabar, moom foofu la daan tëdd ci saal bi. Lii lu garaaw laa leen di waxal ni. So obviously dafa foog ndax ustaas bi daf ko bugga, te tëddoo boobu noonu dañ ko ko teel a def. So moom mënutoon a xam différence bi.
Ndik li ko kooku daan wan rek mooy ne ko man dama la bugga, man maay sa lépp, gis nga sa parents yi ñu ngi la sànni, man maay sa lii, man maay sa lële, waaye man tamit danga war di ma def may happy, may kontaan. Ci ni may defee may kontaan mooy li may am ak yow saa yu nekk, li may am ak yow. Gisuloo naan ko yeneen xale yépp, gis nga ni ma mel ci ñoom, dama strict, dama leen dee lii, dama leen dee lële, waaye yow kese laa dut nangu nga dem ñaani ci mbedda mi parce que dama la bugga comme suma doom. Te nit ku nekk xale loolu ngay gom, waaye tëddoo bi xamuloon loolu, te amul kum ko waxee, kum ko waxtaanee, du moo ay mbokkam, du moo jabar yi ci biir kër gi, amul kenn kum koy wax. Ndik saa yu nekk ustaas bi daf koy wax ne ko bés boo ko waxee nit na la óor ni ci àll bi ngay dem dikki, bu ko defee rab yi dinañ la lekk, mbaa dinaa la yóbbu foo xam ne doo dundaati, doo lii. Loolu daf koy ragal loo. Looloo taxoon moom du daan wax dara. Mu dëkkee noonu, dëkkee noonu. Te mu ne bu fekkee ne am na yenn taay yoo xam ne léegi-léegi ustaas bi yóbbu ko ci wanag bi, bu fekkee ne jabar yépp a ngi ci biir kër gi, léegi-léegi mu yóbbu ko ci biir wanag bi. Moom ustaas bi dafa amoon néegi boppam boo xam ne dafa amoon wanag ci ginnaaw, nga xam ne moom rek, moom ustaas bi rek mooy dugga sax si wanag bi. Bu fekkee waan na ñëpp a ngi ci biir kër gi, dafa am bés boo xam ne duñ ci ñaan, duñ ci dem di ñaani comme ci biti, mooy dimanche. Dimanche xale yépp ci kër gi la ñuy nekk, kenn du dem ñaani. Baal leen ma. Dimanche rek la gaay du dem ñaani. Te dimanche boobu bu jotee, mu ne ustaas bi dina ko tëddoo suba ba guddi la koy tëddoo, waaye yépp ci gannaaw wanag bi, ci wanagam bi la ko dee defee. Te jabar yi ci biir kër gi duñ xam, njabootam yi duñ xam, xale yi nga xam ne ay taalube lañuy duñ ko xam. Mu ne am na benn time daf ko ko def ba nga xam ne moom daf doon sotteeku sax deret. Waa, te ci gannaaw gi la ko ko dee defee, mooy fi nga xam ne foofu nga dee demee toilette, foofu nga dee comme puupee daal. Mu ne ustaas bi foofu la ko ko daan defee, te foofu obviously su dee góor ak góor foofu lañ koy defee. Mu ne ustaas bi def na ko ko benn temps bi nga xam ne moom daf doon deretal, di sotteeku deret. Ndek bés boobu dafa metti woon torop. Mu ne bi muy yuuxu, nga gis ustaas bi jël gémmiñ gi fata ko, fata gémmiñam gi. Ba pare ci diggante bi mu daga foofu, ne ko wax naa la ne bés boo yu waxee mbaa bés boo defee lu ko nit ñi di xamee, ci àll bi laa lay yóbbu, te foofu dinañ la fa rey. Mu ne mu gis ni ndegem noonu la, mu continuer di ko ko def. Mu ne mu continuer di am mettit yi ak neexaay, di am mettit ak neexaay, ba nga xam ne far na dem sax miin ko. Mu bugga nag yëf yi, ba nga xam ne gannaaw si, ustaas bi bu toogee di jàngale, dafa am lu mel ni comme ba lu dox daal seen diggante ak ñoom, comme mel ni taabul bu nekk ci kanami ustaas bi, ustaas baa ngi jàngale, waaye taabul mu ngi ci kanam. Léegi moom daf daan nekk ci boori taabul bi, comme ni ma ko expliqué lee, daf daan nekk ci boori taabul bi, nga xam ne ustaas bi léegi-léegi dina jàngale ba pare, xale yi commencé ku ci nekk di binda mbaa di jàngal lim la jàngal, ñu sëgg ci ñuy def. Moom day dem ci boori ustaas bi di jàpp affaire am gi. Mu ne ustaas bi du daan sol tubéy, waaye xaftaan rek la daan sol. Mu ne mu jàpp affaire am gi ba nga xam ne ustaas bi yëf yaa ngi ci moom daal. Nga gis bu ko defee ustaas bi moom mooy njëkk a jóg dem ci wanag bi, su ko defee moom mu topp ustaas bi. Mu ne mu toll ci ay jamono yoo xam ne moom moo bugal yëf yi boppam, moo bugal yëf yi boppam, moom mooy dem sax di uti ci ustaas bi pour am ci. Mu dem nag affaire gi dem di metti, di dem di metti ak moom. Nekkut mettit boo xam ne dafa am pain de, comme mel ni mu ngi màgga de, muy dégg yi ñuy wax ci góor ak góor, mu commencé di déglu comme mel ni yeneen yi nit ñi di wax, nim araamee ak nim mel ak leneen ak leneen, lu nekk ñu ko ciy wax. Mu ne mu commencé nag di ragal.
Mu ne mu dem ba toll ci at bi nga xam ne war nañ koo may jabar bala muy génn Afrique. Mu ne bam tolloo foofu, jabari ustaas yi, kenn ci seen doom yi lañ ko doon bugg a may. Ndik xale bu góor bi dafa rafet te bugguñ ñoom tamit ñu ñàkk ko. Te doomi ustaas yi ñu jigéen ñi am na ñu ko ci buggoolam seen boppa. Waaye xale bu góor bi mu demee ba egg si at boobu, fa na 18 at, 19 at, mooy 19, 18, 19, ñu bugg ko may jabar. Te si njaboot gi la war a nekk. Waaye moom mu gis ne buggul jigéen, mu gis ne xel xememut jigéen, xamut ni ñuy def ak jigéen. Moom pour moom du virgin de, waaye jigéen dafa jaar ni mu jaar ne la, waxul dara ci jigéen. Mu ne mu gis ne loolu mu ngi gën a dem ci kaw, mu dem ba am 20 at. Ustaas bi taaj ko ne ko na sëya kenn ci njaboot gi pour ñu laaxa lim nekka, pour ñu laaxa ne moom moo jigéen mënuñoo dem, waaye na sëy rek. Ci loolu la problème bi ñëwee nag. Mu commencé di dem di jaayi, jaayantu nii ci biti, comme taabul yu ndaw, lifin yu yiñ dee puus noonu, nga xam ne dina am cigarette, am yi, am yële. So loolu la commencé woon di am, di ko defantu. Waaye lim daan am yépp du ko daan yóbbu di ko verser ustaas bi. Te moom mu ne ñoom ñeneent la ustaas bi utaloon façon yooyu, comme puus-puus yi ñuy lifin. Dig dem nañ ba mag, ñoom ñooy fu mu nekk magi daara yi, waaye dañ war a am jabar tam. Ñeneen ñi ñoom takka nañ, waaye moom la bosam bi metti, moom moo munta bàyyi ustaas bi, moom moo munta def ak jigéen. Te ustaas bi daf ko bugg a def laaxukaay pour mu sëy, waaye ba tey ñu continuer liñ am, ndik ustaas bi daf ko bugga, daf ko nopp. Mooy loolu, moom it mu dem ba bugga ustaas bi. Lu garaaw moo nekk ni samay tipos. Ci kaw njaay bi mu daan jaay noonu nag, du daan dem werse yëpp. Ba pare nekkoon na xale boo xam ne fu mu dem jaay nit ñi dañuy jënd. Ndik comme li ma leen wax rek, dafa nekk xale bu neex a bugga. Mu nekk young man boo xam ne fu mu jëm jaay rek dañ ko faa bugga, ñu jënd njaay itam. Muy dencantu nag, di dencantu, di dencantu, ba bim amee 21 years. Mu gis ne dégg na yooni gannaaw bi ñu ko ooyee back way, te am na xaalis bu moo war a mun a fayee ci back way bi. Mu ne mu dawale bakkenam, mu dawale tamit pour gën a sowe boppam daal. Ndek bu continuer ak ustaas bi di tëddoog moom, te dem na ba mag mu ngi tëddoo moom, te moom ustaas bi la bugga, te xam na ne góor ak góor duñ sëy. Dem na ba xam lu bari, te moom du mun a takka jab doomi ustaas bi, du mun a def ak beneen jigéen. Loolu moo ko dawloo mu génn Afrique. Ba tey at yi mu nekk yëpp ci ustaas bi, gisul yaay, gisul baay, gisul yaay, gisul baay, gisul ay mbokki baay, gisul ay mbokki yaay. Moom daal dañ ko joxe rek, mooy loolu, joxe nañ ko. Mu awee ci yooni ginnaaw bi, ñu di ko ooyee back way. Mu ne foos gaal gim njëkk a duga, mu ne ma Tipo, su fekkee ne bàyyikati xel nga ci gaal yi këpp woon këpp yu metti yi. Ma ne ko ah. Mu ne ma man benn la woon ci gaal yooyu. Ma ne ko what? Mu ne ma waaw. Mu ne ma Yàlla def suma bakken rotu ci. Waaye mu ne ma boo delloo ci gannaaw nga dugg ci YouTube bi nga seet, wax na ma at bi loolu nekkoon. Duma leen ko bugg a wax noonu gaañi, waaye wax na ma kañ la gaal gi wu noonu këpp woon, gaal yooyu teglante woon, te man xam naa kañ la woon, parce que daf ma wax kañ la, ba pare waxoon ma ci ban momenti gaal la, ba pare yónnee na ma pictures yi tamit, nataal yi nga xam ne. Ma ne ko waaw, yow danga bokkoon ci ñooñu? Mu ne ma waaw. Mu ne ma waaye Yàlla moo ma muccaloon bem duga, te tëbut rek mu duga de, njëkka naa nekka Libya googu. Waaye li tax waa Libya yi xawoon ko accept, parce que dafa nuru gaañi torop, moo tax mbugaluñ ko woon, sonnaluñ ko woon, daf leen nuru torop. Ndig yaay ji naar la, naar piir, naar bu weextal. Yàlla ñëw moom bi mu duggee, Mu ne yoonam méttiwul métti yooyu, wax dëgg ne Yàlla. Mu ne moom li nit ñi di expliquer ci back way bi naan lii lili lili, non. Mu ne Yàlla defoon na ne tamit bu waxaan dañ koy foog naar, parce que mu ngi dem ci daari arab la jànga, daara la dem, demul école boo xam ne école lu tubaab la. Mu ne loolu moo tax dundaam ci dëkki naar yi mu yomboon ba nga xam ne yàggut fa sax mu mun a dugga biir Europe. Waaye bi mu duggee nag Europe, ku ko gis ci tubaab yeeg nit ñu ñuul yeeg ñëpp dañ ko dee bugga, parce que bët yee tax, ndik bët yu verte la am, ñu ko ay green eyes, du bëti bleu de, green eyes la. Te man gis naa ni mel. Mu ne nag bim dugasee, moom bu ko neexoon sax du dëkk ci camp bi, ndig bu moom ña ko doon jël comme ni gars yi Red Cross yi leen doon siif di leen amee Croix Rouge bi. Mu ne ñooñu kenn ci ñoom daf ko gis rek bugal ko boppam, muy jigéen, waaye moom mënul def ak jigéen. Mu ne mu nekk di dawantoo kooku di daw, xam nga rek, pour bugg ko wan ne ko man mënuma jigéen oo xawma jigéen mbaa bugguma jigéen. Nim doon def rek mooy muy dawanteeg moom. Mu ne mu nekk ci camp bi, nekk ci camp bi, yàggut ci camp bi sax, ñi ko doon dimbali foofu noonu sakanoon torop parce que dañ ko bëggoon. Yàggut ci camp bi mu am ay kayitam. Kayit yim toogee nag Europe, mu ne ba fii ñu tollu mënut a def ak jigéen. Mu ne waaye ku bëgg a jigéen la, boo gisee jigéen daf koy soppa, waaye óoluwut boppam ci jigéen, moom góor la bugga. Te góor gim bugga mooy ustaasam bi. Lii tam mën naa ne samay tipos, moom buggul beneen góor ba tey de. Mu ne góor gim bugga moom mooy ustaasam bi. Te li ko dawloo mu bàyyi Afrique ba ñëw dugg si jël diaspora, dugg si biir diaspora bi, jëlee yooni ginnaaw bi, du dara, pour mu daw ustaas bi moo tax. Waaye gis na ne bim ñëwee at yim am fii yépp, billaahi dafa bugga ustaas bi. Te nekkul ne daf ko bugga ndig baayam, daf ko bugga ndig nim ko doon, déedéet, daf ko bugga ndig tëddoo bim daan tëdduk moom. Mu ne ma Tipo, ma ne ko ah, mu ne ma ku la yàgga seetaan la, yaay génne sama stress, yaa may jàngal lu nekk. Mu ne bañ na ko ba togg daf ko jàngee ci man. Mu ne bu ay musique, ay fecc, ay yépp daf koy ñëw di ko seetaan ci man. Ma ne ko waaye yow télévision yi bari nañ. Mu ne ma xam naa loolu. Mu ne ma waaye dangay génne stress. Ma bëggoon nag nga waxtaan ak askan bi, nga won leen ne am na doom yoo xam ne buñ leen dee abandonné mooy ñuy dee yàq, dañ dee yàq seen life. Buñ foog ndax buñ leen joxee ci daara yi, duñ ne daara yi yépp a bon, déedéet, waaye duñ ne daara yi yépp la ustaas yi rek la tam ba tey. Mu ne ma moom lim dunda dee moo ko ko gënaloon, waaye xaru moo daganut. Mu ne ma lii dafa diis ci man, lii dafa metti Hadi. Mu ne ma bu fekkee woon ne mun naa bëgga beneen góor sax, mu ne ma waaye munumaa bëgga beneen góor. Mu ne ma te jigéen moom waxi noppi, jigéen moom dara lay bëggut ci jigéen. Bu paasee soppani, buggula sëy ak jigéen, buggula def ak jigéen, moom ustaasam la bugga, parce que li ko ustaas bi miinal. Mu ne ma pour wax la dëgga, daw naa ko de. Mu ne ma waaye ba fii may waxeek yow, lu ma neex la. Ma ne ko léegi dangay déggoog ustaas bi? Mu ne déedéet, duy déggoog moom, yépp la baare, yépp la daga. Mu ne mu soxla woon ndimbal ak ay eete ak yedda, ndimbal ak advices from fu mu mun a jógee. Te ma ne ko ndax mun naa wax ak moom dëkka bi mu nekka, mun na faa ut counseling? Mu ne ut na ko fa, am na ko, waaye ba tey xelam moo munta génn ci li ko ustaas bi daan def ba fii ñoo wax. Ma ne ko waaw, léegi ay ñaata at? Mu wax ma at yëpp. Tipos, gis ngeen lii lim di indi teddu. Moo tax foo joxeeti sa doom, bàyyi ko xel. Numéro 1, lu important la. Di ko dem di ko seeti, ankay ca la bokka.
Di ko nemmeeku ankay ca la bokka. Di bàyyi xelit kan ko jox ca la bokka. Ndig ñun ñu bari dañuy jur rek, ñu bari Afrique dañ koy def. Ndig duñ la mun a dundal, duñ la mun a amee, ñu joxe la. Ankay ba tey jox ko ki nga xam ne dina la mun a sàmmal. Waaye xale bu góor bii yi laay fam bi yépp lañ yàqa. Ndig ku dem ay ñaata at, nga toll ci ñaata at fu mu nekk nii, nga ne yow beneen góor sax mënuloo def ak moom. Subhanallah, surtout ma laa sax jigéen ku dul nga ne yow sa ustaas. Yaa daw na biir Afrique yépp génn fa. Mu ne ma nit ñi dañuy aw back way because ñu ne dañ bëgg a tekki, teral ndey, teral baay. Mu ne ma man benn ci yooyu daluma. Mu ne ma man dama dawale sama bakken ndik yim ma daan def. Ak demoon naa ba toll foo xam ne wax dëgg neex Yàlla, man maa ko buggaloon sama bopp. Mu ne mu daw Afrique yépp, mu ñëw ci diaspora bi. Léegi mu ne liy problème am mooy du musa delluwaat Afrique. Te loolu daf ko désigné, daf ko decide. Du musa delluwaat, ndig amu fa ndey, amu fa baay, amu fa ay mbokk. Ustaas bi rekk la fa am. Te mu ne moom bu delloowaatee Afrique, mooy day continuer waat ak ustaas bi. Muy laajte lii lu ciy pexe. Ndig bañ na ko ba dëkki tubaab bi mu nekk nii, duy ànd ak benn Africain, amuta benn African contact. Lii nag dafa daw yaram samay tipos pour wax leen dëgg. Kum ci nekkoon tey sa mbokk dina la metti. Kum ci nekkoon tey sa doom dina la metti. Ñu bari ñu ngi dund ci biir askan bi, ñu di leen ooyee nag borom ñaari tur yi. Waaye borom ñaari tur yi, ndax seet nañ lanay seen jaar-jaar tam? Bu ñu ne dara dafa araam gaañi, maa ngi leen di ñaan, bu ñu ne dara dafa bon, o kii nii la mel, o kële nii la mel, seet leen ko bu baax. Lan moo tax muy def loolu? Lan moo tax mu mel noonu? Ndig tubaab noonu lañ dee dimbalee nit. Tubaab noonu lañuy kansulee nit. Mu ne moom nag joxoñ biñ koy joxoñ si du ko mun a dékku. Moo tax ba tey du mun a dem, duy dem ak Africain. Ndig dafa gaaw torop ñu ñëw joxoñ la ne la yow lii nga. Te bu ñu ne yow lii nga, doo mu ne loolu moom du ko mun a te dund ci àddina. Loolu tax muy nëbbatu nii ba tey. Moo tax buggula amal benn waa dëkkaam affaire. Du dem seen ngénte, du dem seen takkat, du dem seen tus. Dëkk bi mu nekk nag amu fa passeport ba tey de, waaye am na fa ay kayit mu ne. Waaye bu dee naka la tey? Loolu rekk la di xalaat. Ndeysaan, mu daw yaram nag bi ma ko waxee. Mu ne ma su ma deeyee tey naka la? Kan moo may sang? Mu ne ma ñan ñooy mën a taxaw ne ñun ñooy askanam? Mu ne ma parce que aw ma kenn affaire. Ndi ku ma gis sax danga may foog naar. Ba tax na kenn du ko foog africain. Mu nekk nag lu kéemaane, mu nekk nag loo xam ne metti na, muy ci moom, muy ci man mi koy déglu, muy ci yéen mi may déglu. Ma di leen laaj lii, lan mooy ciy pexe? Muy vidéo number 1. Vidéo number 2 nag dina ñëw, parce que vidéo number 2 bu boobaa dinañu wax li muy liggéey, bu boobaa dinañu wax dëkkuwaayam, bu boobaa dinañu wax nan lay def ak dundoom. Waaye bii mooy video number 1. Love you nag so much and thank you so much for listening. Lu kéemaane, lu doy waar dina ñëwaat ci another video. Love you, my peoples.